Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Ibou Afia pare na. Ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu. Maa ngi koy xool. Ndeysaan. Grand combat baa ngi noonu, mbokk yi. Samedi 13 janvier 2024 fii ci arène nationale, diggante Baba Jaxal ak Ibou Afia. Wandang bi, ndeysaan, ma ngay takk sengoor yi ba léegi. Ndeysaan. Ma nga noonu, arbitre yaa ngi koy xaar moom Baba Jaxal. Ndeysaan. Ma ngay roof sengoor ya. Ma ngay roof sengoor ya, arbitre yaa ngi koy xaar, samp na benn boto ombo. Waaye Ibou Afia pare na. Ndeysaan. Waaye suba la. Suba la Fils de Balla ak ki nga xam ne mooy Lac Rose. Ndeysaan. Cey Baba Jaxal. Ma nga noonu di wax ak arbitre bi. Ndeysaan.
Dama leen ko ñaan rek, coupé leen seen direct. Dama leen ko ñaan, coupé leen rek ngeen filmé. Man maa leen ko ñaan.
Ndeysaan.
Xool leen si man. Xam nga musuma wax ak yow nii, wallaahi.
Ma nga noonu. Arbitre baa ngi noonu, ma ngay xaar coach bi xam pare na. Ndeysaan. Arbitre baa ngi leen di fàttali règlement bi. Li làmb nangu, li làmb bañ. Ndeysaan. Gis nga leen noonu. Donte fàttewuñ ko.
Arbitre ngi wax ak ñoom li lamb nangu, li lamb bañ. Donte xam nañ ko.
Donte xam nañ ko. Coup de sifflet moo leen boole, moo leen tàggale. Ndeysaan. Gis ngeen ko noonu. Maa ngi leen di fàttale. Arbitre laaj na ay seen ba xam pare nañu. Ndeysaan. Ndeysaan. Arbitre sifflé na combat bi. Diggante Baba Jaxal, 20 heures 19 minutes. Diggante Baba Jaxal ak Ibou Afia. Ibou Afia lañ jàkkaar lool. Baba Jaxal moo ñu woon ginnaaw. Gis nga ko noonu.
Ibou Afia, Baba Jaxal, ndeysaan, ñoom ñaari xale ñu ngi noonu ci géew.
Ndeysaan, ña nga noonu. Waaye dañoo soronte ñoom ñaar. Baba Jaxal teg pied droite. Ibou Jaxal teg pied gauche. Ibou Afia teg pied gauche. Ndeysaan. Ña ngay leewtoo. Gis nga leen noonu, ña ngay leewtoo ñoom ñaar. Ña nga noonu. Ña ngay déplacé dem wet pël.
Ndeysaan, ñu ngi noonu di def déplacement latéral.
Déplacement latéral.
Di demee wet.
Ngay demee wet, ña ngay leewtoo.
Diggante Ibou Afia, Baba Jaxal.
Ndeysaan.
Baba Jaxal moo ñu woon ginnaaw, Ibou Afia lañ jàkkaarloo.
Baba ba mu fi mujj defet la jël ci caatu ngéwël. Ibou.
Afia ba mu fi mujj moo daan Ardo. Ndeysaan.
Borom bis bi nee na bëggul kenn direct. Nee nañ waxtaan a neex borom kër.
Ndeysaan.
Dagg nañ ko.
Dagg nañ ko, garaawul. Xaar leen ñu léegi léegi. Da ngeen am grand combat bi léegi.
Waaw.
Du yàgg dara.
Léegi ngeen am ko andi feere.
Maa la wax loolu. Ndeysaan.
Babacar, bis boo gis bés lay fay.
Maa la wax loolu. Da lay bañ mu agsi bu ko jàppal bis.
Billaay day romb leneen ñëw.
Maa la wax loolu.
Ma ne ko bés boobu day jàll beneen ñëw.
Maa la wax loolu. Ñoom ñaare nga noonu.
Àdduna potu ndaala.
Da ngay naan jox sa morom naan.
Maa la ko wax. Dara jarul dara.
Déedéet.
Na rafet. Woykat bi nee na bu néewee na rafet, bu bëree na rafet.
Maa la wax loolu.
Loo fi gis dafay jeex.
Ëllëg du añu reer waaye lu mat a sédd la.
Billaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Dañu bokk teen ñooy laxasoo ay goj.
Loolu maa la ko wax, loolu dëgg bu wér péng la.
Iñaan fonkul muur.
Déedéet.
Buur Yàlla mooy maye.
Maa la wax loolu.
Babacar, da ngaa dégg loolu ma naqari.
Ndeysaan.
Déggoo.
Ña ngay lewaatoo.
Ibou Afia.
Baba Jaxal.
Arbitre sifflé waat na seen diggante ban heure?
Ndeysaan.
20h22.
20h22 minutes.
Yàlla na jàmm yàgg.
Songo amagul, kurpañ amagul.
Yàlla musal ñu ci pexeb noonu.
Ndeysaan, amin.
Yàlla musal ñu ci làmmiñ.
Ak cat.
Billaay aka jara ñaan.
Maa la wax loolu.
Yàlla ñu Yàlla taxaw.
Allahumma amin pël, waaye ña nga ñaar nga noonu ba léegi.
Ñu ngi def, ñu ngi joué, dañuy joué instant bi.
Ñu ngi joué. Congo amagul, kurpañ amagul.
Baba dama gàtt.
Baba Jaxal ngi dox si kanam. Gis nga noonu.
Baba Jaxal, Ibou Afia. Baba Jaxal wëndëng bi.
Ndeysaan, moo wane ginnaaw.
Waaw, dem Maroc ba ñëw.
Ndeysaan.
Xale bi développé na.
Waaw, développé na nag.
Waaye Ibou Afia ndeysaan. Ñoom ñaar lan lañ bëgg?
Ah, dañuy xeex wala.
Daal lamb ji ragal naa si zongale.
Ah.
Ak wër nomba.
Ah. Ndeysaan. Yow de booy noonu yaay lamb lambay yow.
Ñu ngi noonu daal.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar.
Nañ yónni yàgg.
Ñu ngi liirante liirante siy bët.
Caxabal sax mun na si am.
Ndeysaan, lamb lépp la am, lépp la.
Waaye dem imposé laa ci gis, jaayante doole.
Jaayante doole.
Buñ jàppante.
Ah.
Da nga gis ko imposé sa morom doole bu mat sëkk.
Laa ilaaha illallaah. Ñu xool ni wane ni mu jekki bëtam.
Mais Baba Jaxal bu mu ko sañaxal.
Mu ngi ko sañaxal, Ibou Afia di déplacé wu. Ña nga sawar saaku ya.
May ko mu nooyi de.
Déedéet.
Fatou Son.
Ndeysaan.
Baba Jaxal.
Tey kookoy Moussa Sita.
Moussa de Yàlla bu mu plongé sa kaw.
Moussa Sita nekk noonu. Ndeysaan.
Baba Jaxal, Ibou Afia.
Ña nga sa saaku ya. Attention. Baba daa bëggoon dem, Ibou dóor gauche droite.
Ibou Afia doon na ko lii lan la lu ma la wax.
Attention, ña ngay fayu. Jàppante nañu. Baba jàpp na ko.
Baba Jaxal, Ibou Afia.
Baba Jaxal ak Ibou Afia. Bàcca Baba wàcc na ko.
Lu ma la wax.
Di ko takk cabaxal bañ na.
Lu ma la wax.
Jéem a takk.
Buñ jàppante dinañ imposé wante doole.
Maa la wax loolu. Ña ngay wure. Baba Jaxal, Ibou Afia.
Ñaari bërekat lañ.
Ibou Afia gi dóor. Attention ba kaworam. Baba Jaxal, Ibou Afia.
C'est que sama problème Babacar moo dul taxaw benn place.
Ndeysaan.
Moo ma yeew. Bëre nañ, wure nañ gis.
Wure nañu. Xeex léegi. Ña nga jàppante. Ibou a ngi dóor.
Ibou ngi dóor loolu siggil ma lay seen.
Sigil ma lay seen. Attention. Ibou Afia ngi dóor. Ibou Afia ngi dóor. Ba kaw la.
Oh, déedéet. Lii lan la?
Lan la? Lan moo xew? Lan moo xew? Ibou Afia daan na Baba Jaxal. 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 Ibou Afia daan na.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs.
Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.